Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, Mouhamed Fadel Gueye Touba mooy nuyoo tey ziyaare ñëpp, tey baalu xàq ñëpp te di ko baal ñëpp. Bu ko defee, mbokk yi, dañoo sàkkoon ci ñun ñu def histoire yooyu ñu doon def ci français, ñu def ko wolof, ndaxte du ñëpp ñoo maîtriser langue français. Wolof nag dana bëri ñoo xam ne danañ ko mën a lire wala danañ ko mën a diglu. Su ko defee, ñuy sàkko rek képp koo xam ne soxla nga vidéo yi wala yittewoo ko, nga fekk ko sunu compte YouTube Fallou Gueye l'officiel. Bu ko defee, dañuy commencé rek ci xalifa bi fi njëkk wutu Serigne Touba, muy Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim. Bu ko defee, ñu topp ko noonu ba njabootuk sëñ bi jeex, ñu jël mag ñi toppoon sëñ bi, ñu ci mën a jël, incha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Xuzu nubsatan taarixiyatan fi xiyaat al xalifati al awal li Cheikh al Xadim Serigne Mouhamadul Moustapha Mbakke al Karim. Mi ngi gane àdduna Daru Salaam 10 fan ci wutam xarit ci atum 1306, dëppook 17 septembre 1888. Waaye juróom mooy Serigne Touba Sayxuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak soxna Aminata Lo Almardiya. Mi ngi jànge alquran ci Serigne Daam Abdourahman Lo, mi ngi jànge xam-xam ci maam Cerno Ibrahim Faati Mbàkke ba géeju lool. Jàng na it ci Serigne Maam Mor Jaara Mbàkke ci diggante Touba ak Mbàkke Bari ak Daarul Alimul Xabir ak Guy Courant ak Daarul Manaan. Ànd ak sëriñ bi dem Gànnaar, fa la tàmbalee tarbiyawu. Nekk na ci yéen Jolof, fa la samp kër. Nekk na ak sëriñ bi Njaaréem. Ba mu fa amee ab diir la ko sëriñ bi yebal mu ñëw Touba, mu daal di koy digal mu sanc ab dëkk. Ci la sanc Tindoodi, tuddee ko Xusnul Maab. Sanc na ay daara, nekk fa ak donga yi, di jàngale ak di tarbiya ak di liggéey di jox sëriñ bi. Bindal na sëriñ bi 42 kaamil ci loxoom. Sanc na dëkk yu bari ngir yare ak jàngale. Sëriñ bi daana ko doxloo ay yitte yu bari diggam ak taaliba yi ak tubaab yi. Noonee la taxawoon ak sëriñ bi ba ci weeru muharram 1346, dëppook 25 septembre 1927, sëriñ bi wàcc ab liggéey ci Njaaréem, mu jële ko fa andi ko Tuuba, wutu ko di xalifaam. Taxaw ab taxawaayam ngir yaatal yoon wi ak njar njaboot gi ak taxawu taaliba yi ak motay naal yi. Dëkk wala dëkk yi la sanc: Naydi ak Tuuba ak Cuun ak Madina Taïf ak Bayda ak Daaru Naayim ak Daaru Salaam ak Gale ak Daarul Islam ak Daarul Minaan ak Daarul Caaxeen ak Guy Bëtt Julli. Mu daal di tàmbali benn la yoon wi ak sanc yi, tàmbali yoonu saxaar gi gannaaw jafe-jafe yu bari ak ay gàllankoor diggante Touba ak Njaaréem, muy 50 kilomètre. Mu def ca 10 million, daal di tàmbali liggéey jumaa ji. Mu teg xeer wi njëkk jumaa yi Touba 17 fan ci digg Tabaski ci atum 1350, dëppook le 25 troisième mois 1932, ci teewaayu njaboot gi. Taxaw temm nag ci yar donga yi ak jàngale doom ak jàngal doomi sëriñ bi ñi nga xam ne ay tuut tànk lañ, ak jàngal doomi cheikh yi ak di leen saytu, di far ay nekk waaye di fa jàngale ak di fa yar di fa yare. Moo taxawu jumaa ji ba mu weesu xaaj ci diir bu gàtt, gannaaw coono yu màgg wala yu mag te metti. Nekkoon na it ku yeewu, ko mën a maslaa lool, ku yaatu dan lool, ku laabir lool, ku tabe lool, ku wayu lool, ku fonk kàddoom lool, ku tubaab yi nawloo woon lool te nangul ko. Ak dundam toll ci 57 ci miladiya, tolloog 59 ci hijriya. Mu wàcce ab liggéey ci Touba 3 fan ci baraxlu 1945, alayhi ridal mawla al baaxil xadim, ci barkeb Serigne Touba xaadahu la matar lahu xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amin ya rabbal alamin. Su ko defee, mbokk yi, Mouhamed Fadel Gueye la woon Touba, moo doon leeral ab tënk rek ci histoire Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké al Karim, di taawu Serigne Touba, njëkk toog xalifa ci Serigne, njëkk toog xalifa Serigne Touba ci Touba, incha Allah. Bu ko defee, ñu bàyyi ko xel rek, ndaxte dañuy commencé ci moom rek, waaye danañu yeggale ak ay rakkam ak cheikh Serigne Touba yi nga xam ñoo toppoon sëñ bi yëpp, danañ leen leeral incha Allah, ñu ci mën a leeral. Su ko defee, ñuy ñaan rek képp koo xam ne si teewoo nga histoire yi wala soxla nga ko, nga fekk ko sunu compte yi di Fallou Gueye l'officiel, da nga ko fekk histoire yi incha Allah taala. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.